Mbër yaa ngi xewlu. Sokocim a ngi xewlu, Sococim a ngi xewlu ndeysaan. Sococim a ngi xewlu ndeysaan. Sococim, ñaan naa la. Sococim a ngi xewlu, gaa yaa ngi xewlu ndeysaan. Góorandooy sax a ngi xewlu. Ah, sama copain ngoog, sama frère, sama frère a ngi xewlu ak Sambay. Sambay, loo wax si lii? Sam, loo wax si anniversaire u Gaston Mbengue bi?
Di ko ñaanal Yàlla rek. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, bàyyi ko fi ba ci kanam.
Dëgg la.
Li am na solo trop.
Am na solo. Mais mon frère, looy wax si anniversaire u Gaston Mbengue bi?
Macha Allah.
Macha Allah.
Di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Gudd fan, wër. Makan Mbengue, Makan, looy wax si anniversaire u Gaston Mbengue bi, sa père?
Di ko ñaanal mu gudd fan.
Gudd fan.
Di ko ñaanal mu fekk njëriñ bi. Di ko ñaanal mu fekk trondoom. Muy organiser lamb, incha
Amin, amin. Sama gaaya ngoog, sama gaaya ngoog, sama gaaya ngoog. Xaaral man dem ma xéewlu tuuti, taxawaay bi yàgg na. Gaa yaa ngi xewlu. Sama gaa yaa ngi xewlu. Looy wax si anniversaire bi Gaston Mbengue bi?
Waaye lii beneen affaire la. Lii daal, sunu baay bii daal, yal na gudd fan. Lii mooy lamb. Nit da ngay jox ak lamb ak tey di askanu ñëpp, ñëpp lekk nan, ñëpp naan nan. Mbër yaa ngi ne di waaj a dugg, Balla Gaye nga ne ci buntu ba, Boy Niang nga ne la ci buntu ba. Tey Bantamba bi tubarkalla, macha Allah. Tey moom journée tey bi moom.
Kenn dootu ko fàtte. Jërëjëf.